Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëfati borom Tuubaa, jërëjëfati borom Tuubaa, jërëjëfati borom Tuubaa. Jara am maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nuyu yéen ñëpp yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Talibé TV, di ci ñaan suñu borom moom mi dara tawul, yàlla na suñu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir, suñu borom yàggal fi tamit na xalifa général des Baye Fall muy Serigne Amdi Modou Mbenda, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te gën a wér ak mboolem kilifa yi ne ci yoon murid. Ñoo ngi jaajëfalaat bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp saa su ne ci Talibé TV, saa su ne ngeen koy ànd ak seen xarit, seen mbokk taalibe ci bëgg Bamba. Macha Allah, nga xam ni du ma dañ saa su ne di delloo njukkal, di delloo jaajëfal, di yeesalaat suñu kóllëteeg, suñu wóolu, suñu gëm ak suñu yaakaar ci suñu wasila mu Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr. Tey nag yaakaar naa émission spéciale la, nga xam ni ñoo ngi ñëw fii ci Zac Mbao, ci bërëbu café bi nga xam ni mooy café Makarimal Akhlaq. Ñu fi fekk si jëwriñ Malick Café. Duñ ci sori, dañ koy bàyyi mu ñëw. Jëwriñ, salaamaaleykum. Ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam. Ci bëgg Bamba. Ñu ngi lay siyaare baax a baax, ñoo ngi lay fay.
La bàyyi nga nuyanteeg ñi seetaan.
Ok, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa àdduna, maa ngi nuyu waa Sénégal, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke moom Sëñ Basiiru, saa borom bàyyi ko ba si kanam kanam te wér ay cëram. Noonu it dañ koy ñaanalee xalif général des Baye Fall, lii nga xam ni moom it moom la naan liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko lu kawe njortam, barkeb Seexul Xaddim. Bëgg Bamba. Noonu la ñuy siyaaree sunu wasila, sunu yaakaar, sunu lépp, sëñ Abdou Karim mu sëñ Fàllu. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, barkeb Seexana Ahmaduna al Xadim. Di ko ñaanal Sëriñ Gala Sindini, moom nga xam ne sunu lépp la balay si saa borom bàyyi ko ba nga xam ne lii mu naan liggéeyal ko maanaam mu defee ko lu kawe njortam, barke Alaaji Fallu. Noonu lañ koy ñaanalee soxna moom it nga xam ne moom la ñu dénk, di ko ñaanal moom li nga xam ne maanaam moom la naan liggéeyal maanaam si dëkk bi, mu defee ko lu kawe njortam, barkeb Seexana Ahmadul Xadim. Ñu ngi lay bëgg lu bari bari, bëgg Bamba.
Macha Allah, Zac Mbao ñëpp xamee la Malick Café. Malick Café gi fu mu jógee avant ñuy waxtaan ci émission bi?
Waaw, Malick Café, Serigne Gala Sindini moom sëñ Abdou Karim moo ñu ko tuddee.
Sëñ Gala.
Waaw, dama ne ko Mbàkke, mu ne ma nekk bi nga ma nee Malick Café la Malick Café gi law.
Ndeysaan, kon santoo café?
Déedéet, di sant nañu café bëgg.
Ndeysaan.
Ay doomu soose lañ, kamar lañ sant. Dama ne ko Mbàkke, mu ne ma nekk lu lay waa kër Sëñ Fallu, ma ne ko Mbàkke, waa kër Sëñ Fallu lu ñu lay wax nay jàmm.
Ndeysaan.
Ndax bi nga ma nee Malick Café la yëfi law, ndax Mbàkke man bu njëkkoon maanaam jëwriñ laa daan dégg mbaa sëñ Malick.
Ndeysaan.
Mais léegi Malick Café rek, Malick Café rek. Dem nañ fa ba santale ma ko comme ni nga ko waxee. Ma nekk Mbàkke, waa kër Sëñ Fallu yi lu ñu lay wax rek nay jàmm, barke Sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Foofu la Malick Café jógee.
Léegi jëriñ moom lu ko dugal ci café?
Waaw, Café Touba, comme ñun dañ jóge woon Tëngéej, ñëw nekk fi Zac Mbao, doon wecci ay dàll ak ay yére. Ñu daan ñibbi, def nañ ko lu mu néew néew 3 fan. Ñu xalaat ni si mbaaxu Sëñ Touba rek, ñu xalaat ne lii buñ ci defee, buñ ci boole café, lu mu néew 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 dinañ ñibbi waale weccet.
En transport.
Waaw, si lañ yëkkati, si lañ dem. Suñu waajur buy góor moo ñu jox gaz bu ndaw ak ay siyo. Ñu dem, benn mbokk taalibe yëkkati benn thermos may ñu ko.
Foofu la tàmbalee.
Waaw, fa lañ tàmbalee. Thermos sax dama koy tooñee mbokku taalibe saa su ne télévision bu ñëwee ma wax ko. Dama ne thermos da ngay tàng ba mu tàng jër. Na doon une heure de temps, amul problème. Mais boo ko tegee, boo gëstoo mu sedd.
Xaar fa amoon frigo ci biir.
Doy na waar, doy gaar xam te thermos bi dama koy jël. Maam trois kii la, trois tànk la. Benn bi dama koy kal, dama jël xeer sax kal ko si. Ndax robinet bi sax baaxuloon faf.
Thermos yi war a am ñetti tànk la.
Ñetti tànk la. Léegi damay kal benn tànk bi.
Kon mu am ñaar.
Mu am ñaar ma pour mën a pour déedéet, pour mu mën a weng ngir robinet bi, sinon robinet bi Day xelli.
Beneen bi nga kale Du xelli.
Léegi jël mbuus mbaa dara fatt ko. Su fekkee damay xeli ne mbuusam laa rëccee rek dégg kaas mu wàcc.
Maanaam robinet bi doo ko tëj.
Te robinet bi di tëju. Ndax baaxul. Bu baax ndeysaan moom moo ko yëkkatoon may ñu ko. Waaye dafa amoon problème mu robinet. Moom daf ko jëloon sax déggoon ko si table échantillon, mu ñëw yëkkati, mu ñëw mu may ma ko, ma jël yóbbu. Bi ma ñëwee si laa jël teg. Mais su ma defee café dama gis ne day xelli bu baax. Du seen ma day xelli. Dama ko jël nag dëngal ko mu faytoo ginnaaw. Bu ko defee ma jël morso mbuus fatt ko si ngir mu bañ a wàcc.
Doy na waar.
Waaw, si noonu lañ tàmbalee bëgg.
Léegi fii nga dëkk Zac Mbao, fii nga fekk fi nga dëkk wala ci dëkk yi nga jógee ñëw fii?
Waaw, Tëngéej lañ juddoo, yaroo fa, màggee fa.
Waa Tëngéej nga?
Waaw, Ndakaaru lañ juddoo, yaroo fa, màggee fa. Xam nga dafa am lu Olof Njaay di wax naan juddoo si kee bi mën ndox du kiraama.
Déedéet.
Li doy waar mooy juddoo si joor gi ba noppi mën ndox.
Dëgg la.
Te ñun loolu la Sëñ Abdou Karim mu Sëñ Fallu réussir si ñun. Juddoo Ndakaaru xam li xew.
Ndeysaan.
Waaye nag mu am yoo xam ne daf la war nga war ko def. Loolu moo ñu duggal si wàllum ñu nàmpatal ñu it si bëgg liggéey. Si noonu lañ tàmbalee waaye.
Léegi da nga xëy rek tàbbi ci café wala am na métier yoo jotoon a jàng wala jàngoon nga école tamit?
Waaw.
Nu mu demee noonu?
Def nañ école. Def nañ école. Biñ ci jógee toog nañ un an yoo xam ne defuñu dara semeur. Après def nañ ay mécanicien, def nañ ay menuisier, mais ay weer bu wenn bu si nekk ay weer ñam rek bàyyi. Après si liñ mujjee mooy salon wat.
Ah, coiffeur.
Quoi, def nañ ko 4 ans. Dem ba xarañ si lool.
Ndeysaan.
Si mbaaxu sëriñ bi. Waaye nag dëgg-dëgg gi du woon loolu, nekk ay jaar-jaar la woon rek.
Stage la woon.
Waaw, stage la woon rek. Biñ si jógee nag si lañ ñëw Zac Mbao, indaale suñu table teg. Si noonu lañ si tàmbalee.
Ndeysaan. Léegi bi ngay ñëw Zac Mbao, dafa am ku ni la kaay Zac Mbao wala yow yaa toog rek ni man sama xel daal?
Waaw, dafa am benn jotaay bu mu mës a toog ñu ne Zac Mbao day milieu la. Boo fa defee lu mel ni jaay dina dox.
Ah, projet la.
Waaw.
Avenir la.
Avenir la. Boobu dëkk bi sa melul nii. Si lañ jógee Tëngéej jël Si lañ jëli jógee Tëngéej yëkkati suñu table ak suñu benn banc.
Ban année la? Te xamagoo foo jëm.
Déedéet, xam nañ ne Zac Mbao lañu, mais am xamaguñ sa barab ban barab lañ ko war a tege ji. Si saret sax lañ ko dagoon foofu. Saret bi di daw di daw di daw ba agsi fii. Boobu fii diwaan bi terrain képp la. Fii mini marché bi nekk si lañ ñëw teg affaire rek ñibbi. Biñ xëyee si lañ indi suñu bagage samp.
Loolu ban année la?
Yàggul, 2015, 2016, yàggul. Waaw, yàgg na, yàggul, ndax léegi booy xool diirante 7 ans, waaw.
Léegi avant café gi yan nga doon jaay?
Waaw, avant café gi daan naa jaay ay dàll yëre, ay dàll bal, daan naa jaay ay yëre ak ay dàll yëpp, waaye wàllum bal daal. Waaw, daan naa dem Colobane di wuti ji di ñëw di teg.
Doxoon na.
Waaw, ñoo ngi si doon sant, wax dëgg na Yàlla, ñoo ngi si doon sant, doxoon na lool. Waaye nekk dëgg dëgg gi du woon loolu. Saa su nekk it sëriñ bi dañu wan ne ñun maanaam kafe lañ bëgg.
Ndeysaan.
Mënuñu ko wane façon wanin bu ne. Si yooyu daal lañ tàmbalee ay yére ak ay dàll. Boole woon ko nag. Kafe gi sax daan nañu jox. Ñu jël ko di ko joxaat lee.
Café gi.
Waaw, kafe gi daan nañu jox xaalis bëri, mais boobu gëmuñu ne mën nañoo tedd si kafe.
Ah, bi nga tàmbalee ci thermos bu baaxul boobu.
Waaw.
Après foofu nan la demee ba tey café gi mën a génne bénéfice, wax thermos boo xam ne boo gëstoo mu sedd?
Waaw, après di dajale rek, di dajale. Boo amee 200 sànni, boo amee 400 sànni, tàmbalee ut thermos yoo xam ne du yu ngand waaye yu ndaw la, mais yu baax lay doon.
Ah, yu 3 litres 500 yi.
Waaw, 3 litres 500 yi.
Mais yooyu dana mën a téye sedd.
Yooyu dina mën Dina mën tee tàngoor bi.
Te tàng.
Si noonu lañ tàmbalee di dem di segg 200.
1000 francs.
Waaw, café 300, suukar 300, kaas bu 350.
1950.
Waaw, ñu wecc ñu 50 francs.
Nga ñëw teg tàmbali pot bi.
Ñu ñëw teg tàmbali, teg lekkat bu ndaw, Buñ jaayee ñu jox ñu, ñu dugal si lekkat bi.
Léegi mbir affaire yi di dox, café gi di dox ba tey macha allah. Léegi man tey nag bëgg naa comprendre nan nga def ba bàyyee ak jàpp café gi kese, nu mu demee noonu?
Waaw, jërëjëf bëgg. Ndax maanaam wàllum yére yi dañ demoon ba am si gàllankoor. Mooy li olof naan bu suñu borom di defar day mel ni luy yàq. Ñu toog ay at yoo xam ne mu doyoon waar lool suñu côté. Foofu la ma sëriñ bi tàmbalee woon ne kafe gi laa bëgg.
Sëriñ
Waaw. Foofu laa xamee it ni yëfi kafe gi la. Mbokk taalibe yi nga xam ne maanaam ñoo ma jege it naa ma Faal jàppal si kafe gi. Samay waajur naa ma jàppal si kafe gi. Waaye boobu dama koy faral di wax saa su nekk, mënumaa gëm ni ay fukki dërëm fukki dërëm nit mën na si dajale 50 000.
Booba gëmoo?
Déedéet. Lu nit xamul rek.
D'accord.
Mënumaa gëm ni nit mën na jël ay fukki dërëm fukki dërëm dajale ko ba muy 50 000 francs. Mënuma woon gëm loolu. Te et pourtant daan na ma jox xew kafe gi, daan na ma jox xew bu bëri ma xëppaat ko si marchandise gi. Saa demee marchandise boobu ma am si gàllankoor, daanu am si ay tolof tolof. Bi ma reprendre aatee nag, si laa jël yooyu jël ko maye ko. Ne ginnaaw kafe gi la xaama ne si kafe gi.
Nga ne ci café gi.
Ma ne si kafe gi.
Léegi tey man li ma mënta comprendre mooy macha allah gis naa ni café gi nga wax te booba gëmoo woon ni nit fukki dërëm fukki dërëm mën na ci dajale ba am ba dajale 50 000. Dafa mel ni yow li nga yor ci bagage rek war na ëpp 50 000. Waxaguma marchandise gi, mais yow bagage yi nga yor rek, thermos bi lu muy jar?
Ndeysaan, thermos benn 30 000 francs lay jar.
Nga dajale ci ñett muy 90 000.
Muy 90 000. Tegal ko ñaari ndaw. Saay su ma demee siyaare Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu, sëñ Gala saa njëkkee nag. Saay su ma siyaaree sëriñ Gala Sindiini ba noppi, dem jàkkaarloo waajuram bu baax ba. Saay su ma ñibbisee 1 million laa yëkkati dem chargé, ñëw chargé ko.
1 million ngay yëkkati?
Chargé ko marchandise.
Chargé ko.
Mooy li si gën a ndaw. Saay su ma siyaaree sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu, saay su ma siyaaree sëñ Abdou Karim ba noppi.
Maanaam siyaar gi mooy sa kii lu mu tudd li boutique yi naan wàññi yow.
Waaw, man siyaar gi mooy sama renfort. Maanaam bu ma ñëwaatee damay am fit.
Nga jël 1 million.
Barke Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu, saay su ma siyaaree sëñ Abdou Karim ba noppi, bu gënee nee ba nee dama yëkkati 1 million chargé ko ay marchandise café rek.
Waaw, mais jëriñ yow xanaa ay yow fi mu ne nii yow li nga denc xanaa war na war ay 100 millions yu ni mel.
Sëriñ bi defal nañu si lu ne.
Café gi.
War na sëñ Fallu.
Macha allah.
Si tawfiixam ak mbaaxam. War na Laaji Fallu. Lu ne rek maanaam sëriñ bi defal nañu ko si.
Mais bëgg naa comprendre yow café lan ngay jaay. Yow café gi du café kese, yow xel li ma mënoon ndax man fi mu ne café kese macha allah mën ci mu mën a génne macha allah catu ma la mën a génne 1 million.
Ndeysaan.
Te it neex naa gëm ndax ku ne ku gis li nga sol macha allah te it mu mel ni mu mel ni saa yi nag iPhone 11 la laal.
11 Pro Max.
11 Pro, ah dégg nga 11 Pro Max ci jaaykatu café. Yow jëriñ yow.
350 000. Loolu it boo gisee saa su nekk dama koy wax mbokku taalibe yi, maanaam exemple laa si bëgg a wane. Ndax tey mënoon naa toog sama kër rek bañ a mu télévision bañ fi ñuy ñëw ma di leen gàntal. Ma sëñ Fall léeg-léeg rajo yi ñëw fi ma di leen gàntal. Ak xeetu matériel yi may yor, lu mel wàllum téléphone nax genre. Lii waral ma di ko def mooy exemple laa si bëgg a wane. Ndax bëri na ay doomu aadama yoo xam ne amaan na mën nañ la gis xeebal la ko.
Xeebal la café.
Waaw, waaye nag dama leen di comprendre ndax man muy ndey mbilu gi si lu laa tàmbalee.
Tolluwaay la.
Tolluwaay la, tolluwaay la rek. Léegi nag loolu moo waral saa su nekk rek ma koy valoriser.
Te dégg naa sa kër am na climatiseur, am na micro-ondes, yow jëriñ fi ne.
Ñoo ngi sant bëgg. Bari sëñ Fallou, ñoo ngi sant, ñoo ngi sant.
Dégg naa foofu nindi la.
Giñ naa ko sëñ Fallou. Saa su nekk at mu jot sëñ Tuubaa defal ñu am ci terrain. Giñ nañ ci Sëñ Abdou Karim sëñ Fallou si mbaaxu sëñ Abdou Karim, sëñ Gala Sindini war na Laaji Fallou at mu jot nag.
Ci café
Si mbaaxu sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu, at mu jot sëriñ bi defal ñu si ñu am si terrain te dërëm bu kenn du si dem, barke sëñ Fallu.
Mais nii kon de terrain yeeg kër yee ngi saawaan baawaan.
Ñoo ngi sant barke sëñ Fallu.
Léegi sa digganteeg, ndax sànq ba léegi kaddu gi damay gis benn tur mi ngi ciy dem ak a ñëw, muy sëñ Abdou Karim. Sa digganteeg sëñ Abdou Karim lan la?
Ndeysaan, te bëgg laaj nga ñu lu ñu neex.
Ndeysaan.
Kooku lu ñu mel mooma si lu baax.
Ndeysaan.
Ndax maa lay wax léegi ne la juddoo si joor gi mën ndox aayul. Loolu du kiraama.
Déedéet.
Juddoo Tëngéej gi mbaa Yoff gi.
Nga xam ni géej géej la woon.
Di def si ndox mi nu la neex.
Waaw.
Loolu doyul waar.
Déedéet.
Li doy waar mooy juddoo si kee bi mën ndox. Juddoo si joor gi mën ndox, looloo doy waar cun.
Nga juddoo Thiès.
Waaw.
Mën ndox.
Mën ndox mbaa Pikine. Loolu moo doy waar. Te loolu la Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fall réussir si ñun. Suñu diggante moom nag, dañoo juddoo Ndakaaru, yaroo fi, màggee fi. Ñu waroon a mel neneen. Bis bu Yàlla sàkk sunu waajur yi waroon di jooy. Tey ñu ne mu ngi gendarmerie. Ginnaaw suba ñu ne mu ngi police. Léeg-léeg ñu ne mu ngi hôpital. Ndax saa sooy dox si jubadi yii moo la alentouré.
Bu yàggee ñu ni dee na.
Ak almeer barke Sëñ Fall.
Wallahi barke Sëñ Tuubaa.
Sa xel moom du dal, doo tranquille. Bis bu Yàlla sàkk yow sa esprit looy yooyu moo si nekk. Yaa ngi xool nooy dawee police bi mbaa gendarmerie bi. Léeg-léeg nga jëflantee nit nga yóbbu ko hôpital mbaa mu yóbbu la hôpital.
Dëgg la.
Yooyu la Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu yooyu la njëkk a dindi si ñun. Maanaam def si ñun jikko joo xam ne jikkoy mbaax. Nga xam ne day noppal suñuy waajur. Si ñoom dañoo waroon a sonn. Ndax ñu ne gone Ndakaaru la. Loolu baaxoo na ko. Te ñun dañ see gën a ndaw rek. Waaye Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu àdduna la dimbali.
Ndeysaan.
Bari sëñ Fallu. Ñun dañ see gën a ndaw. Te dañoo baax rek di wax. Waaye Sëñ Abdou Karim àdduna la dimbali. Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu moo noppal waajur yi. Waajur yi waroon sonn, Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu moo leen noppal.
Ca mooy bàyyi soxna moom sama
waaw nga xam ne fi mu ne waajur même bu fekkee joxoo ko dam noppal ko.
Bu fekkee sax joxoo sa
Bu fekkee joxoo sa waajur noppal leen. Loolu la Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu réussir si ñun. Mu jël ñu sukk ñu meloon neneen. Ñu sukk si moom jébbalu rek mbaax.
Da nga juddoo ci yoonu murit après nga wut sëriñ wala?
Ñun doonuñu woon dara. Doonuñu woon tijaan, doonuñu woon laayaan, doonuñu woon ñeseen, doonuñu woon dara. Waaye nag ay jullit dañu woon xaqan. Bi ma demee sukk si moom jébbalu, si dama jël defar ma. Ma jël leen, ma jël ñi nga xam ne ñoo aju si man. Ndax benn bu góor laa, kon maay kilifa. Sama wajur bu góor nekkatu fi. Kon ñi ñuy tuddee ay sœur, ñuy samay sœur ak sama wajur bu jigéen, ma jël leen boole leen ak moom. Mu nàmpatal leen si sëriñ bi.
Ndeysaan.
Nii lañ bokkee.
Ndeysaan. Léegi sànq ba léegi tamit maa ngi déggaat sëñ Galas Sindidi ci kàddu gi dem, ndax sax gis naa ni foo waxee sëñ Abdou Karim da nga wax sëñ Galas.
Ndeysaan. Moo ñu solal yére. Waaw.
Benn sëñ Abdou Karim sangee ba noppi.
Jërëjëf. Li war si ñun bi ko sëñ Abdou Karim mu sëñ Fall defee ba noppi, sëñ Galas moo ñu solal yére. Defal ñu ay parfum yu doy waar nag, parfum yu gën a seer. Sëñ Galas Sindini.
Magi soxna moom.
Barke sëñ Fallu.
Ce
Ne ma sëñ Malick, ma nekk Mbàkke, mu ne damaa bëgg loo segg mu jeex.
Ah
waaw. Ma nekk Mbàkke, nga ne ma, mu ne bëggatuma café di fi taxawaalu sax.
Kon café gi fi mu ne lamb.
Déedéet déedéet. Dama ko siyaar nekk Mbàkke, bërigo la ñuy teg di ko segg. Mu ne ko waaw, Bërigo bërigo.
barigo. Bari noo jëriñ barigo wax barigo.
Bërigo.
Ce lépp di jeex.
Bërigo la ñuy teg di ko segg muy jeex. Giñ nekk Sëñ Abdou Karim.
Loolu sëñ bu loolu bu weesoo mbaaxu sëñ Abdou Karim, sëñ Gala Sindé nañu ko rafaatal, moo ñu ko defal. Te du si yem, day jógee ba parcelle di ñëw si barab bi, def ka muy barabam.
Naan si café rek.
Waaw, ne ma sëñ Malick, ma nekk Mbàkke, mu ne ma boo ne woon ba si mën na ba ma fekk la fa.
Oh, moo gore.
Waaw, ne ma nag ay ministre laa bàyyi sama kër ak ay député.
Ay waay, ay waay.
Ne ma nag ñoom falu lañ ma toppee, dama leen koy defal, waaye yow sëñ Tuubaa lañ àndee.
Moo tax foo ne mu fekk la fa.
Ma ne ko Mbàkke jërëjëf.
Ce.
Ma ne ko waaye Mbàkke ñu ngi lay sant de.
Mu bëri sax.
Waaw, ma ne ko Mbàkke jërëjëf. Bi ñu nee sëñ Malick Café la Malick Café gi siiw, nga ne dañoo bëgg loo segg muy jeex, bëri lañuy teg di ko segg muy jeex.
Ndeysaan.
Café gi ñoo ko jël emballage ko defar ko ni tuddee ko Makarimal Axlaax.
Café gi.
Waaw,
Waaye yow indil ma benn mbuusu café.
andil ko ñaari mbuus, ñaari façon yëpp ma wan la.
Tuddee ko Makaarimal Axlaaq.
Tuddee ko Makarimal Axlaax te da ngay jëkko, ndax xam nañu sëñ Abdou Karim sëñ Fall loolu yow rek, loolu rek la bëgg.
Ce.
Ma ne ko Mbàkke café gi dañ ko daan nit dañ ma ko daan indil.
Bii la.
Waaw, café gi ma ne ko beneen façon bi, ma ne ko Mbàkke dañ ma ko daan indil.
Ce. Aha. Ah, yëf yi daa yees sax.
Jërëjëf. Cun gis nga bii yii ni bii xool café gi nii
Waaw góor. Mbuus mi.
bi ne sa say siyaar naa ko sëñ Abdou Karim, siyaare naa ko sëñ Gala Sindini.
Bii nii. Ndeysaan.
Biñ nekk si plastique bi mooy bi muy indi nii lañ daan njëkk a jaay, laa daan njëkk a jaay.
Ndeysaan. Bii nii.
Waaw, bii laa daan njëkk a jaay. Ñu dem ba aéroport di tere plastique yi, te café gi dafa war a génn bitim réew, dafa war a génn, xaw café gi génn.
Taxawal. Ma déggul wala aéroport moom di tere plastique du ci yoonu café gi.
Waaw, waaye plastique bi moo tax
Café gi day dem ba bitim réew, gaay di naan café gi.
falaa ji ma yow plastique bi lañ daan jël di ko yóbbu muy dem.
Ay ca.
Ñoom ñu dem ba nga xam te ne maanaam tere nañ plastique bi mënatul jàll, si lañ jëlee bi defar bi
Te bu ko defee bii di yem ci dëkk bi, bii di génn.
bii dem si dëkk bi.
Wala ko wax de. Waa kër Sëñ Fallu Tuuba Ndindi.
Xam nga wax naa ne waa kër sëñ Fallu lépp lu ñu la wax nay jàmm. Malick Café gaa ngi mooy logo bi.
Logo bi. Ca.
Mu nekk Mbàkke nag gis nga bi ne si carton bi, mbokk taalibe yi ay lañ si jënd ay muy génn di dem gi ñàkk sëñ Fallu.
Café gi nag man xam naa ni sama PDG dafa bëgg café gu neex.
Ndeysaan,
Muy sëñ Jibril, macha Allah, café gi moom xam naa ni su may dem danaa ko ci fàggu daal.
jërëjëf. Si bii si jàppandewul pour mu génn réew mi, si lañ defaree bii nga xam ne carton lay doon.
Waaw. Ce. Te yees na de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te café gi xeeñ na neex.
Waaye lépp si mbaaxu sëñ Gala Sindini
Ce.
bi ma ne sëñ Malick Café lay fi jalaañoo ne ma nag damay def cere ba noppi doole li ñeex. Mu ne ko sëñ Malick même poudre bi sax danga ko jaay. Ma ne ko waa Mbàkke dama koy moom bi nga ko waxee si sa tawfeex ak sa mbaax am koo xam ne moom ko daan indil sëriñ bi dem si sa tawfeex ak sa mbaax mu dem ba wane la ma ki ñi nga xam ne maanaam ñoo ma koy jaay.
Ndeysaan.
Amatul lantinoor, dama koy wax si olof, koo xam ne day des sama diggante ñoom déedéet.
Ah.
Ma dem di ko jënd ji, gis naa ko sëñ Fallu di joxe ay millions barke sëriñ Fallu Mbàkke ñu may jaay muy ñëw, gis naa ko Sëñ Abdou Karim Mbàkke Fallilu.
Place bii rek nga am wala da nga am yeneen place?
Waaw, ñoo ngi si am na ñeneen ñaari place yu bokkut ak bii,
Macha Allah.
am na ñeneen ñaar yu bokkut ak bii.
Lépp yow xanaa réew mi yëpp da nga ko bëgg a wëraleeg Malick Café.
Noppeeguñ, tàmbaleeguñ sax, ndax dañ ñëw dee.
Moo tax nga ñeme.
Waaw, bëgg Bàmba li sëñ Abdou Karim réussir suñu maa la koy wax sànq, dafa am loo xam ne sëñ Abdou Karim sëñ Fallu ma ko dee, mooy way jur.
Muy sa waajur.
Waaw.
Waaw, foofu it bëggoon naa ñu ñëw, waaye dama bëggoon dugg ci, ndax dégg naa sànq it nga wax soxna moom it.
Waaw.
Dégg naa nga ni sëñ Galas Sindi dema ko dénk. Nu mu demee?
Waaw, soxna Momy day sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan.
Moo ko fi nekkal Zac Mbao. Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou dañoo toog mu ne kii fi toog boobu si boobu xalifa général des Mourides sëñ Sidi Moutar moo toog. Mu ne moom gëmul ne ki fi nekkal Serigne Touba déedéet. Nee na mooy Serigne Touba. Sëñ Abdou Karim nee na képp koo xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou nee na nekkal fi borom Touba, moom mooy borom Touba. Kon sëñ Galas moom moo nekk parcelle. Moo fay sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou. Fii nag Zac Mbao soxna mu moo fi sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou.
Cey soxna moom it.
Waaw, te daf ko mate sëkk nag. Bari sëñ Fallou. Mate na ko sëkk ndax won nañu ñu gis.
Dëgg la, wallaahi wallaahi.
Wan nañu piir ñu gis barke sëñ Fallou. Waaw, wan nañu ne moo fi nekkal sëñ Abdou Karim.
Bokkul natt, bokkul tuur.
Waaw, déedéet. Bàyyam bu baax bi dafa toogal.
Waa kër Sëñ Tuubaa la def xarit.
Waaw, moom xam nga bu ko neexoon dem toogi kër baayam.
Dëgg la.
Ku siyaare baayam bu noppee siyaar ko.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Waajuram bu góor ay million lay fay courant. Barke sëñ Fallou. Bis bu Yàlla saaxa ay gàtt lay rey di ko dundal doomu aadama yi. 200 nga koy siyaaree mbaa 100 mbaa nga bañ ko siyaar sax mu teree la boolu 100 000. Loolu sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou ko mën.
Ngay dem yóbbu
100 mbaa 200 mbaa nga bañ ko siyaare sax xéwal moo yëkkati si kopparam jox sax moom jox la.
Ba noppi faj sa aajo la dawal.
Kon soxna moom mi mënoon a toog foofu.
Dëgg la.
Mais defu ko. Daa ñëw xàll la. Nga xam ne ni sëñ Fallu yare woon njabootam. Na sëñ Abdou Karim nee na nekk daloo na mbubbu at. Mais na mbubbu. Te boobu waajuram mooy xalifa général des mourides di sëñ Fallu.
Dëgg la.
Di def si jumaa ji ay million moom muy daloo benn mbubbu at. Noonee la yaree njabootam gi. Looloo waral soxna moom ñëw toog xaal la. Nekkal fi sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu.
Ndeysaan. Macha allah, soxna moom it ñoo ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te gën a wér. Wax fa dëgg Yàlla sunu sang la, sunu xarit la, sunu lépp la. Wax fa dëgg Yàlla nga xam ni saa yoo demee sëriñ bi kese ngeen di waxtaane. Moom sëriñ bi kese la bëgg. Wax fa dëgg Yàlla. Léegi jël macha allah ci waajur yi. Da nga judd fekk say waajur am alal ñu jox la nga investir ci café wala di tàmbali jaay wala nan la demee?
Waaw, bëgg. Man damay faral di wax mbokk taalibe yi ne leen ñoo ngi doon sant. Wax dëgg na Yàlla ñoo ngi doon sant. Ndax lépp loo xam ni waajur waraloon na ko doom, ñu ko doon defal.
Ndeysaan.
Waaye nag kenn ku ne yaakaar naa ne war nga xàll, mooy li may wax soxna moom mi, war nga xàll sa yëfu bopp.
Dëgg la.
Na sëñ Abdou Karim mënoon na dem jëli ji alalu sëñ Fallu.
Dëgg la.
Waaye di defu ko. Dafa ñëw Ndakaaru gi mu tar mu jaayante ko.
Doomi diw neex.
Waaw.
Waaye fexee doon diw ba koo laal mu niin, ku la laal niin.
Jërëjëf. Ñu ne suñu yëfu bopp, suñu waajur bu góor bi suñ borom dogalee, maa lay wax ne leen sëñ Abdou Karim dañu nàmpatal ne la nañ nàmpatal ñun si maam def ñu fonk suñuy waajur. Maa ko doon jël di ko yóbbu hôpital. Wàllum ñaan lay waxee xew. Ba ni suñ boroom di dogalee muy laaxu. Lu médecin laaj ñu génnee giñ nekk sëñ Fallu. Mu ñaanal ñu ne ñu nag gis naa lépp li nga xam ne def naa ko, def nga ko si man. Gis naa ko. Ba sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Li nga def si man yëpp gis naa ko, waaye na nga xam ne lépp loo ma defal sa waajur nga ko defal. Léegi nga gis njëriñ gi barke sëñ Fallu, lii la ma wax.
Waajur.
Waaw. Musuma am complexe toog tàllal ko ay loxo mu ñaanal ma. Sama waajur bu jigéen it noonu. Musuñu am complexe wu tàllal ko ay loxo mu ñaanal ñu. Ñoo ngi siyaar sëñ Saliou Touré.
Ndeysaan.
Bu wér. Biñ ko siyaar daf ñu ne lépp dina baax.
Ndeysaan.
Bokkoon na si ñu ñaanal.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim sëñ Fallou moom moo ñu defal lépp.
Ndeysaan.
Sëñ Gala Sindini solo ñu yére comme ni ma koy waxee. Ay kilifa yu bëri bari sëñ Fallou mënuñ sax lim. Ñaanal ñu. Waaye lépp si tawfeexu sëñ Abdou Karim Mbàkke Falilu. Ndax daf ñu ne léeg-léeg nga jékki-jékki di gis nit am. Ñu def ko trian. Ñii déedéet da ko lëbëj. Ñi ne fan la ko war a jëlee. Sëñ Abdou Karim nee na dara may ko loolu Yàlla gu nangu.
Ñaan.
Waaw. Sëñ Abdou Karim sëñ Fallou nee na Yàlla gu nangu googu lenn mu ñu la ko may. Loolu makkaarimal axlaaq, maanaam nga am oyof tàng gu tal ni gis benn meer di dem nga jàppale ko lam yor tam mu wér na la dafa diis. Xeet yu baax yooyu ngay def kenn ku seen di la ñaan leen benn mooy jékki-jékki rek nangu. Ne bunt boo laal mu ubbeeku.
Dëgg la.
Te giñ naa ko sëñ Fallu loolu dañ ko yëg suñ jëmm ñun. Parce que Alaaji Fallu.
Ndeysaan. Mu mel na dund nga ay tolof tolof ci sa dund.
Waaw. Dund nañ ay tolof tolof mooy ku bëgg a yëf boppam rek.
Indépendance.
Waaw. Jërëjëf. Dama koy waxtaane saa su nekk. Damay wax ni man yaakaaruma si nat.
Ci Nat.
nat. Déedéet. Yaakaaruma si bor bu war a ñëw. Ndax li tax mooy li ma gëm mooy li président yi fi ne.
Lu ñëw ñëw na.
Waaw, li fi ne daal loolu laa gëm. Ak it bu fekkee da ngaa bëgg si bopp nga bëgg am. Faa mu tar.
Dëgg la.
Xam nga tey ki tàmbalee tolof tolof weesuwul teg benn thermos boo xam ne da ngay teg da ngay tàngam tàng gës mu sedd.
Dëgg la. Wallaay dëgg.
Bëgg dimbali way jur yi. Waral fu table fi fanaan nañ.
Suuf table.
Table bi lépp pour indépendant rek bàyyi suñu waajur suñuy kër.
Di fanaan suuf table.
Li ñëw di fanaan suuf table café gi da ko si boole.
Su maanaam boo jaayee ba ngoon wàccee thermos yi fanaan
suuf table. Waaye boobu it marchandise gi bëri na fi bëri goo xam ne mooy waral bi fi yére yooyu nekkee. Bi fi yére yi nekkee boobu marchandise gi bëri na bëri goo xam ne mënoo ko ranger dem. Ñuy jaayante sedd bi, ñuy jaayante tàngoor bi, ñuy jaayante ngelaw gi. Bu ne fekk ñu fi ñuy jaayante moom rek. Dund ay tartar yu metti. Waaye tey alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu yëpp wax dëgg na Yàlla sant nañ daal. Bari sëñ Fallou Thioune sant nañ bu baax a baax a baax.
Waaw. Sa diggante ak waa Zac Mbao bu ko defee ñu tëjee.
Zac Mbao. Mbokku taalibe bis bu Yàlla sax ñu teew fi. Ñoom it wax dëgg na Yàlla defuñu lu dul baax. Bari sëñ Fallou. Ndax amaana buñ ma bundu xataloon mën na bañ a demee nii. Bis bu Yàlla sax ñoo ngi jëflante ñun ñu rafet lu rafet. Tey moom du ma lim. Waaw, tey du ma lim. Waaw.
Kii wàll lay ne.
Waaye mbokku taalibe yëpp. Bari sëñ Fallou Mbacke ñi mu féetee Zac Mbao gi fii. Dañuy bëgg saa su ne Malick Café. Bari sëñ Fallou Mbacke. Statut Instagram, TikTok. Saa su ne dañ may bëggee barke Alaaji Fallou Mbacke.
Ay kilifa doo ngay teew ci bërëb bi.
Waaw. Ku mel Ablaye Diop Bichri maa ngi koy siyaar lu bari.
Sëñ Ablaye Diop Bichri.
Ablaye Diop Bichri maa ngi koy siyaar lu bari bari. Bari sëñ Fallou. Day bàyyi yitte ba yëpp.
Ndeysaan.
Ñëw teew fi. Ñoom sëñ Bàcc Diop.
Sëñ Bàcc Masamba. Ak a baax.
Bari sëñ Fallou. Ah njabootu sëñ Tuubaa gi.
Ndeysaan. Waaw.
Waa ahlu Mbàkke dañ fi ñëw lu bari.
Ñoom sëñ Yaafi.
Waaw. Dañ fi ñëw lu bari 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 sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Ñoo xam ne ñaar dox seen diggante sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Bari sëñ Fallou.
Lay dëgg la.
Ñoo fi teew saa su ne. Waaye saa su ne ko kenn ku si ne bu ñëwee li muy njëkk a wax mooy sëñ Malick, ah man de yëg naa yokkute. Yëg naa ne barab bi dafa naa am ni ca kaw kanam la jëm. Waaw. Bis bu Yàlla sax. Bari sëñ Fallou. Waa Zac Mbao bëgg li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Gisuma lu dul Maanaam seen xaru kanam ab mbaax bar sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp mooy barab yi ñu dendee lax, barab yi ñu jàkkaarloo, ñoom ñëpp saa su ne dañuy bëgg Malick Café. Nee nañ li leen gën a ñor, gën leen intéressé daal mooy makaarimal axlaaq yi. Ndax it doomu aadama bu ne fi mu nekk à l'aise rek lay nekk.
Dëgg la.
Te ñoom jàpp nañ ni fii bokk na si fi ñu mën a amee à l'aise, moo war a ñu fi ñu du fi toog.
Ndeysaan.
Ndax fayoo si kenn, joxoo si kenn mu lekk, joxoo si kenn mu naan. Waaye makaarimal axlaaq gi moo leen fi téye bëgg Bamba.
Macha Allah, kàddu gu mujj gi lan la jël?
Waaw, alhamdulilah, bëgg ñoo ngi ñaanal waajur yi fi ne mu fekkee njëriñ barke Alaaji Fàllu.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Mu gën a yaatu, ndax dëgg-dëgg bëgg nañ ko teral. Sunu waajur bi nga xam ne dafa ne sa bar sax, lépp loo xam ne njëriñu foofee la, mu jóge fi fekk ko foofu barke Alaaji Fàllu.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Loolu sunu xel dal na si bu baax a baax, ndax Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom lañu àndal bar sëñ Fàllu.
Ndeysaan.
Xel dal na si baax a baax bi ñu sëñ Abdou Karim mu sëñ Fàllu ne ëllëg moom ëllëgu borom Tuubaa la.
Cey, moo wax dëgg.
Kon ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi ba li mu naan si liggéey maam bi mu defee ko la kawe njortam.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ñoo ngi ñaanal sëñ Abdou Karim mu sëñ Fàllu bu wér bëgg kooku daf ñoo dimbali bari sëñ Fàllu.
Ndeysaan.
Di ñaanal sëñ Gala Sindiini, di ñaanal soxna Muminatul Karim
Ce
bu baax bari sëñ Fàllu Mbàkke, di la ñaanal bëgg yawet lii nga bëgg yéen waa télé bi yëpp, li ngeen xam ne maam moom ngeen bëgg si télé bi, fi ñuy dégg télé mag yi ñu dégg leen fa barkeb Seexna Ahmaduna al Xadim, barkeb sëñ Fallu.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla na leen ko sëñ Tuubaa defal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Lii kawe na su ñun lool, wóor na sëñ Fallu.
Amiin barke Sëñ
Ngeen jógee ba Ndakaaru tey, gis neen bis bu mu tombel dimanche la, te wax dëgg na yàlla jaayante ngeen ko barke sëñ Fallu, jaayante ngeen ko. Sant nañ leen baax a baax, jërë ngeen jëf. Bëgg nañ barke sëñ Fallu, bëgg nañ lool, bëgg nañ.
Jaajëf, macha Allah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom jëwriñ Malick Café, moom sëñ Abdou Karim Mbacke, moom sëñ Galas Sindiri, moom soxna Mominatul Karim. Yaakaar naa sëñ Galas moom maa ngi koy ziara balay sa buri, dama lay ziar ziaru soxna Momi, ndax soxna Momi nee na sëñ Galas ay léppam, wax fa dëgg yàlla. Kon dama lay ziara soxna Momi. Waaw, kon maa ngi ñaanal soxna Momi mu yàgg fi lool te gën a wér, di ko jaajëfalaat moom bu baax a baax ci disponibilité bi, ngir wax fa dëgg yàlla bi yaakaar naa ni exemple la ci jeune bu ne entreprendre, exemple la ci jeune bu ne nga nangoo liggéey, exemple la ci jeune bu ne bu mettee nga xam ni kat daw jotul, bu mettee nga xam ni dama war a gën a taxaw, dafa war a gën a metti, dama ko war a gën a ñàkkante. Yaakaar naa dégg nañu lii mu wax yëpp ci waxtaan wi, incha allahu taala. Xam naa nag tamit bu ngeen bëggee ci café gi mën ngeen ko commandé ci 78 432 07 22. Yaakaar naa café guy dem ba bitim réew, yéen ñi ne ci biir réew mi bu mu leen ëmb. Kon di jaajëfalaat bu baax a baax sama frère bi nga xam ne li ngeen di gis liggéey bi muy rafet saa su ne ni ma koy waxee ci kanam ba yéen ñëpp ngeen mën a apprécier, moom la moo ne ci gannaaw, wax fa dëgg yàlla, waaye moom mi ne ci gannaaw mooy tax lépp di rafet. Kon maa ngi koy ñaan nuyu bu baax a baax Cheikh, di leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.